Monsieur Njubur, xam nga Seydina Suleymaan benn bis moom Yàlla da ko tàggaloon ngelaw léegi ñenay lépp nekk ci waawam ci jamonoom. Mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, moo tax nguur gi mu amoon dootu amati ci kaw suuf. Bis bis nag daa xëy ne wa tafaqada tayra fa qaala maa lii laa ara al hudhud. Daa xëy ne man kat gisuma monsieur Njuburi fu mu dem, ah am kaana min al ghaibina, fu mu war a dem laa xamul. La uadibannahu adaban shadidan aw la adbaxannahu aw la yaatiyanni bi sultaani mubin. Ñetta mën a am bu fi ñëwee, benn mu indi ma xibaar bu leer, wala boog dinaa ko faat wala ma tëj ko, mooy mbugal ko. Xam nga am picc lay waxal, xam nga kooku te ab yonent maanaam weesu na yeewu dara, maanaam xam nga am na ñoo xam ne jamono ji boo kuy wax picc moom dañ jàpp ne kii moom daa yewwul, fekk kii moom maanaam ci dayob yewwute fa la ne, xam li xew, dégg lakk yépp. Fi ne jamono ji daanaka xam nit ñi moom su ma digal lii njàpp ak yow sax lu kenn xamul la, mooy da ngay dégg tubaab rek jàpp ne yow yow, fekk tubaab du tus lu muy aw lakk rek, moog séeréer rek alpulaar ak wolof yi ñoo yem. Bu ko yi gënul sax, ah wolof fi ne dañ koo funkul, waaye lakk moo gën a am, maanaam moo gën a gànjaroo lakk yu bare bare bare, li mu am ci baat lakk yu bare amuñu ko. Léegi nag lu mën a xew, Seydina Suleymaan moom bi mu gisul picc mi loolu la wax: benn muy indi ma xibaar bu leer, mbaa ma faat ko, mbaa ma tëj ko. Nee na fa makatha gayra baidin fa qaala axattu bi ma lam tuxit bihi. Picc mi ku dëgëru fit la. Bi mu ñëwee li mu wax Suleymaan mooy Seydina Suleymaan ne ko damaa xam loo xamut. Xam nga axattu bi ma lam tuxit bihi. Bi mu ñëwee mu laaj ko foo mën a nekk, foo nekkoon na yaay, mu ne ko man de ñëw naa, waaye nag am na lu ma jot a xam loo xam ni xamoo ko. Wa jituka min sabain bi nabai yaqin. Tam nag di ko wax ab xibaar bu lu mu gis, ne ko damaa demoon fu ñuy wax Saba, indi naa fa itam xibaar bu leer. Inni wajadtu imraatan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azimun wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min dunillahi wa zayyana lahum sheytaanu amalahum fa saddahum an sabili fa hum la yahtaduna. Tam li di ko leeral ne ko man damaa demoon ci bërëb bu ñëw Saba. Kon moo lay xamal ne xàmmee na bërëb yi, xam na ne fii mooy Sénégal, fee mooy Mali, fee mooy nangam, ndax moom Égypte la jóge, xam nga, wala ok Palestine la jóge, dem ba Yaman, Saba ba ci Yaman. Ne ko fa laa demoon fekk fa soxna soo xam ni mooy kilifa ga, ñu bari doole lañ nag, mu yor dégg nga maanaam nguur boppam. Ne ko moom kat ba ma demee dama ko fekk moom nitam ñépp ñu maasee di jaamu jant bii, te du jaamuñu seytaan, ne seytaan ne jaamuñu Yàlla, seytaane moo leen rafetalal loo xam ni baaxul, moo tax ñuy jaamu jant bi. Kon moom mi xam na fi ne tey maanaam ñi gëm ak ñi gëmut, xam nga kii xam na ngëm, xam na lan mooy Yàlla, xam na seytaane, xam na yooyu yëpp, xamee na ko, xam nga picc mi te picc mi wax teg ci nag maanaam tam day yedd ñee allaa yasjudu lillahi alladi yuxriju alxaba fi samawati wal ardi wa yalamu ma tuxfuuna wa ma tulinuuna allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Ne ñoom li ñu xamul mooy Yàlla bi nga xam ne boo nekkee ci asamaan si léeg-léeg nga gis seen ab fepp ci suuf te moo la ko xéwale nga mën caa dem for ko. Nee na Yàlla moom kenn waru ko fi bàyyi di jaamu beneen. Xam nga picc fa mu nekk rek ak aalam ba ne environnement bi mu ne foofu lay mën a waxee. Xam nga moom xam na jàpp na ne Yàlla mii nga xam ne moo lay defal fepp yi ngay for, boo jooju Yàlla moom kenn warut a jaamu jeneen Yàlla di ko fi bàyyi. Qaala sananduru a sadaqta am kunta min alkaadibina. Seydina Suleymaan ne ko danañ xool xibaar bii nga wax ndax wér na wala wérul, ndax li nga wax dëgg la wala du dëgg. Daal di koy yónni nag idhab bi kitaabi hada fa alqihi ilayhim summa tawalla anhum. Maanaam moo tax xam ne ñoom kon xam nañ Yàlla, xam nañ ngëm ak ñàkk a gëm, xammee nañ bërëb yi, dégg nañ maanaam li ñuy wax noonu ñii. Waaw, xam nga sëñ Omar Diop mu baax mii di borom bërëb bi, bi ko sëñ bi bind lettre, xam nga mbokkam moomee mu ne ko ismuhu kasmihi alxasan, waaw, mu ne ko fi'luhu kasmihi muy sëñ Daaru Asan Njaay. Xam nga sëñ Daaru Asan Njaay moom wér na ne sëriñ bi waxoon na ko ne fii de boo fi toogee di nga dem ba li picc yi sab di nga ko xam. Te loolu ci mujjam wax na ne xam moom dem na ba maanaam xam ko. Am na ñuy nettali ne am na ñaari picc yu mas a gis kii mu ne mu yéem sëñ bi ne sëñ Tuubaa de moom lu ma mas a wax rek gis naa ko. Ne picc mee de la ma wax morom ja mooy garab gee sëñ Daaru Asan di jàng ji alxuraan.
Di jàngi alxuraan, fa laa bëgg nu fanaane fa tey. Xam nga kooku picc mi xammee na ne kii mooy sëñ Daaru Asan, xammee na fii di fi jàng alxuraan, xam ne lii mooy alxuraan. Maanaam picc yi ak yooyu kon ni ñu leen bëgg a woyofale nii ak ni nga leen di jàpp ne woyof nii woyoful noonu. Ab adduna lañ. Dégg nga, moo tax alxuraan bokk na ci bët bi muy xool mala yi ak jur gi, mooy da leen a teral.